Doore ko ak ñaari pompiste yu nekkee woon fële ca Touba, Modou Bopp ak Matar Gueye. Ñoom ñi nga xam si nag dañ leen a tegoon tuumaay faat bakkan ca station Total Kër Xaadim ba nekkee foofee ca Touba. Gannaaw 3 at nag yoo xam si tee nañ leen ko ca kaso ba, ñoom ñaari pompiste yooyu le daal nañ leen di féexal. Des na ci dellu si ak Papa Balla Gueye. Ñu wëyal wax ci liggéeykat yu hôpital bu Pikine, ay agent contractuel lan. Ñoom ñi leen nag nee nañu lu ëpp 10 at a ngi nii amuñu contrat. Lii nag tax ñu ni fi mu toll doy na sëkk ngir ñu daal di xoolaat seen ay situation. Tax tey jii ñu ci doon yëglu, Salamata Ousmane Diallo.
Duñu ko nangu, demuñu deuxième tour tey, demuñu deuxième tour.
Ñun ñëpp ñu daal di takk ay morceau yu xonk cur. Liggéeykat yi nekk fii ci hôpital Camp Thiaroye dañu bëgg rek mooy ñu daal leen installer seen représentant personnel bi ca na mu gën a gaawee. Seynabou Dia moom mooy ki chargé revendication bi les syndicats.
Duñu bàyyi kenn, raw gàddu la ñu wax, ku jiitu yow yaay toog. Duñu dem ba tey ñuy bëgg a indi yeneen ci suñu kaw. Te bu fekkee IRHA bi ñuy wax teguñu ko fenn, IRHA bi bu ñu ko doxaloon ñoom benn étatique waru cee bokk.
Muy daal di wéyal ay kàddoom di daal di waxal ñi nga xam ni ñoom la ñu daal di woowee vacataire, ñooñee nga xam ni ñu ngi ci hôpital bi boobe ba tey ëpp na 10 at te ba léegi amuñu contrat.
Ku def vacation plus de 10 ans ci service, ñu di la war a recruter, duñu la recruter, di recruter ñeneen, loolu rafetul. Te pourtant boo ñëwee garde guddi, vacataires yi rek ñoo nekk ci hôpital bi. Nañ leen jox cër ñu recruter xale yi.
Ci li nga xam ni moo leen naqari ak la ñuy ñaxtu ba tey jii, intersyndical bu hôpital Pikine Camp Thiaroye di sàkku ci autorité yi li nga xam ni mooy subvention bi ñu jagleel hôpital bi ñu xoolaat ko bu baax.
Subvention bi dañu bëgg ñu yokk ko parce que hôpital bi dafa màgg léegi. Tey yow suñ la joxee heure supplémentaire nga xeeb sa bopp, te ñun dañuy daw guddeeg bëccëg ci hôpital bi. Nañu yokkal enveloppe bi te ñu jox ko les ayants droit, te ancienneté bi ñu xool ko, ñu réviser suñu salaire yi.
Hôpital Pikine Camp Thiaroye fi mu nekk nii personnel soignant ba dafa daal di sax manqué bu ñu sukkandikoo ci syndicat bi, ba loolee daal di sabab yenn ci ay bâtiment yu bees yi ñu tabaxoon fi mu nekk nii sax dañ ko daal di tëj, kenn jëfandikoo wu ko. Ñu jàpp nag ñaxtu bi nga xamante ne si nii personnel soignant hôpital Camp Thiaroye daal nañu ko amal ci talaata ji daal dinay impacté yenn ci ay patients yoo xam ni dañu teeloon a ñëw waaye médecin bi teelu leen xool. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ngeen di woy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
RFM, rajo askan wi.
Limaani jëwrin yi, premier ministre daal di jiite tey ci talaata ji conseil interministériel jëmale ko nag ci campagne agricole bi. Alamine Lo wax lu jëm nag ci mbir mi ni mu tardé ak gouvernement bi nga xam si nag yeexoon nañ ko daal di tabb. Fële ca Fatick nag, militant yu République des valeurs daal nañuy naqarlu jiw wi ni ñu ko yeex a séddale ba ci tamit engrais bi. Ñu teewlu ci Fa Biram Thior mi nga xam si kon moo wax seen kàddu ci micro Aminata Goudiaby.
Semence yi dañoo gis ne dafa xaw a yéexee trop ci côté bii nii, te ku wax hivernage wax nawet, boo ñëwee ci dëkk bu mel ni Fatick, mu nekk dëkku béykat, yooyu bu yéexee rek mun na andi ay gàllankoor. Yi doon waxtaane aussi wàllu inondation yi. Fatick su tawee, population bi dañuy am ay problème, suñu yaay yi, suñu papa yi, pour ñu gën koñ yi. Nawet bi daal day am ay problème yu bari yoo xam ne dañ koy remarqué ci dëkk bi. Waaw, waxtaane nañ fi aussi lu laal wàllu ressources naturelles yi. Kenn naatablewul ne aussi Sangomar mu ngi bokk ci région de Fatick. Li ñuy wax état rek mooy mbiru pétrole bi, Fatick war na cee mun a gis boppam bu baax a baax. Ci suñu dëkk bi, lu ci mel ni tali yi dañoo amee problème bu baax a baax. Su nawet jotee tamit, tali yooyu noonu dafay sonal ñi nga xam ne ni ñoom ñoo dëkk ci région de Fatick. Mu mel ni loolu daal état da cee deful ay jéego. Wàllub inondation yi, li ñuy xaar ci nguur gi mooy ñu anticiper, daa di jël matuwaay yi nga xam ne nii moom lañ war a jël pour daal Fatick duñ ci sentir seen bopp ci côté boobu noonu.
Centrale électrique Cap des Biches nga xam ni moo ëpp doole nag ci réew mi ubbi na tey jii jëm ci way jëfandiku yi. Nekk nag loo xam si lu gàtt gàtt dina daal di mën a produire 240 mégawatt, te sax mën naa dem ba ci lu ëpp 360. Su ko defee nag lu jëm ci ni jëfandikoo gaz bi ba ci wàllu courant bi mën naa daal di gën a wàññeeku. Abdou Diouf Diagne.
Centrale bi nag nekk ci Cap des Biches te production yam fi mu toll ni toll ci 240 mégawatts, war na nag mën a atteindre lu tolloo ko 366 mégawatts fii ak atum 2027, bu ñu sukkandikoo ci Fadilou Sey, mooy directeur bu West Africa Energy.
Gaz importé bi, dans un premier temps, mooy alimenter projet bi. Le gaz de Yaakaar Teranga bi nga xam moom la état bi bëgg, bu ñëwee fi à travers le réseau RGS, en ce moment là gaz local bi commencé ñëw Sénégal. Mais centrale fi mu ne commencé na daw au DO depuis avril 2026, dina daw au mois d'août, dina daw gaz importé provisoirement en août 2026, et début 2027 sera vraiment du gaz importé définitivement par la solution Elton qui est installée au niveau du port de Dakar.
Ñëwoon nag xool jumtuwaay boobule, association yi nga xam ne nag ñoo ëmb woy jëfandikukat yi di rafetlu lool nag performance boobule. Ñoom nag ñu jàpp ne lu ni mel dina tax courant bi daal di wàññeeku.
Consommateur moom, li ko intéressé mooy courant bu doy ci njëg gu jàppandal. Intérêt jël gaz mooy lan? Mooy ko booy koy dawal gaz, li ngay consommé, li mu lay dikk maanaam ci togg courant bi dina wàññeeku presque loo koy xool ñeenti yoon. Bu boobaa su fekkee yow li ngay togg li muy dikk wàññeeku na, automatiquement dañuy wàññi courant bi, ndax ñun bu boobaa dinañ wax ak commission de régulation pour mu wàññi courant bi.
Ci fàttali nag, Senelec fi mu toll nii moom rek mooy actionnaire majoritaire bu projet boobu nga xam ne liñ ci def ci koppar daal dinay takku lool la. Bu njëkk nag, ñi nga xam ne ñoo ko porté woon mooy secteur privé nag national bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Raaya bu mucc ayib boo xam si nag ñi ngi ko daal di tabal professeur Makhtar Camara, benn bactérie isolée boo xam si nag moom mile aw turam lay daal di sàllo. Moom mu daal di ci bokkoon encadré lu jëm ci thèse de doctorat bu troisième siècle ci diététicienne Salimata Sarr Seck. Gannaaw nag ay gëstu yu yaato yaatu yoo xam si defoon nañ ko jëmale ko ci xeex li nga xam si moo di malnutrition infantile, professeur Makhtar Camara lañ ciy teewlu ak Awa Mbaye.
Xëy na sama tur dafa génn rek, waaye du ma rek maa nekk si mbirum gëstu bi. Donc ab équipe la, équipe bu am ay Sénégalais, am aussi ay tubaab nekk France, Marseille. Donc mel ni docteur Cheikh Soxna bu nekk IRD ak professeur Mathieu Mignon bi nekk Marseille. Donc étudiante bi mu ngi tudd Salimatou Sarr Seck, moom tamit ab diététicienne la, benn thèse doctorat la. Li ñuy gëstu mooy njëriñu bactéries yi nekk si meewu nampal. Donc sunu borom lépp lu mu def rek noonu la, parce que bu Yàlla ne jigéen ñi nampal seen doom ak ween, xam na la moo tax. Recherche yi njëriñam mooy firndeel ni encore ne bu ñuy xool si doomu aadama, bactéries si ëpp nekk suñu yaram yëpp, bactéries yi am njëriñ la doomu aadama. Donc bu ñu xool meewu nàmpal, jot nañ si gis lu ëpp 10 bactéries yu bees yoo xam ne gis nañ ni daal ñu ngi ko jotee gis si xale yoo xam ne dañoo am wér-gu-yaram, seen yaay leen di nàmpal. Bu ñu leen comparé ak yeneen xale yoo xam ne amuñu wér-gu-yaram, maanaam dañoo xiiboon, bactéries yooyu kenn gisu ko si xale yu xiiboon yi xam ne seen yaay aussi leen di nàmpal. Donc ñu yaakaar ne bactéries yooyu mën nañ doon njëriñ. Donc mën nañ leen daal isolé, def leen ay genre garab di ko fajee xale yu xiiboon yi wala di fànku xiiboon si xale. Bon, c'est vrai que nañuy indil lu bëri, parce que nañ permettre sunu autorités yi gën a jox gëdd recherche, gën ñoo jàppale, parce que saa yu nekk dañuy obligé di dem di pour mën a am ay gëstu yu gën a kawe kawe, dem bitim réew jàppale ñu. Vraiment ñuy ñaan suñu njiit yi ñu gën a farlu si mbirum recherche, surtout recherche boo xam ne dafa am njëriñ pour doomu aadama.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Waa mouvement Y'en a marre doon amal tey jii janloog taskatu xibaar yi. Foofee la ñu tonto Ousmane Sonko ak député Pastef yi jëmale nag ci mbiri borom ñaari tur yeeg lañ leen ca joxoñ baaraamu tuuma. Ñoom nag ñu jàpp ni ku nekk war a wax ci mbir moomee ba mu des ñoom. Kuréel gi itam wax ci càttum réew bi nu bëgg a soppi. Ñu daal di jàpp ni nag faw ñu daal di koy waxtaane ba noppi itam yóbbu ko ci ab référendum. Aliou Sané kenn la ci waa mouvement Y'en a marre, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Nee nañu nag wax ju bon dëkkul fi mu jëm, fi mu jóge la cosaanu. Prenez tous les leaders du mouvement Y'en a marre, amul kenn ku ci am xaritu góor jigéen. Mouvement Y'en a marre, ci bi mu juddoo ba tey, vous êtes là depuis 15 ans qu'on existe ci espace public bi. Est-ce que mus nañ leen fi woo ci benn ndaje bi nga xamante ni yu ñàkk fayda ci mbirum góor jigéen ak promouvoir góor jigéen ak di dooleel góor jigéen ci lay dox? Dinañ ñëwaat ci taxawaay yi ñu am aux côtés de ceux qui sont au pouvoir aujourd'hui, quand ils ont été opprimés, quand la parole leur a été arrachée, quand leur parti a été dissous, quand leur siège a été fermé.
Suñu bureau bii moo doonoon fi ñëpp di defee ay réunion, di fi naanee suñu café, di naanee lépp. Loolu démb gii la fi am. Mouvement Y'en a marre musu fi woote ndaje bi nga xamante ni ku ëpp doole ci promotion wu mariage pour tous en France, ñu déroule ko leen ko le tapis rouge, mu ñëw di jël ay kaddu et on lui offre un plateau pour s'exprimer, pour défendre ses idées de mariage pour tous. Dafa am ñoo xamante ni ci réew mi, bu ñuy wax ay accointance ak góor jigéen, ils doivent raser les murs. Mais quelque chose d'aussi important que la charte fondamentale, ñu war ko soppi, ñu war ci indi ay soppite. Un mouvement jël kàddoom comme il l'a toujours fait, avec la liberté de ton qui est la sienne, ngeen ne du ko fi waxee, di jéem a détourner le débat, di indi ay mbirum wooye mu lobby homosexuel yi. Quand il s'est agi de cette loi qui est passée à l'Assemblée, quand ça a été voté, une loi de criminalisation qui a été transformée en durcissement, Thiat, coordonnateur du mouvement Y'en a marre, il a pris la parole, mu ne criminalisation la ñu waxoon. C'est ça les positions de Y'en a marre sur cette question. On est des Sénégalais comme tout le monde, kenn ëpp ñu fi valeur, kenn ëpp ñu diine. Et l'autre chose, et bu ngeen xoolee li xew Assemblée nationale ci ñaari camps yi, ñi nga xamante ni ils sont du côté de l'exécutif ak du côté du pouvoir législatif sur le même projet de réforme, jiixi jaaxa yu ci am rek war na mën a justifier qu'on s'arrête et qu'on dise allons vers un référendum pour que lépp leer.
Kàddu yi Aliou Sané. Abdou Khafor Kandji mi vice coordonnateur bu mouvement Y'en a marre sax mooy nekk suñu gan. Waxtaan wi dina gën a yaatu ci kanam tuuti. Abdou Mbow moom bokk na ci député yi nga xam si démb lott nan ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale, takk dere sax ko mujjee génne. Nee na nag loolee ñu def daanaka dañoo daal di xotti war may bànqaas bu kawe boobee di Assemblée nationale. Jigéen ña ko doon saxatoo nag nee na jéggal na leen. Ay kàddoom ak Fama Dione.
Hier, ce n'est pas Abdou Mbow qui a été humilié. Hier, c'est l'Assemblée nationale qui a été humiliée. Hier, c'est le règlement intérieur.
Démb du Abdou Mbow la ñu humilier, waaye Assemblée nationale ci boppam moom la ñu humilier. Naka noonu règlement intérieur bi. Règlement intérieur bi la ñu jël daal di koy xotti. Yow nag Ousmane Sonko mi nga xam ne sa toogin fii ci Assemblée nationale man dama ko contesté, te nga xam ne li ma jàpp mooy jaarul yoon, teguwul ci lu Assemblée nationale wax. Dañ la fi teg juste parce que majorité nga fi am, ñoom ñoo la fi taaj. Li ma la bëgg a wax nag mooy Assemblée nationale du foo xam ne da nga fiy ñëw ngir règlement de compte wala di fi jaay doole. Fii da ngay yemale ñëpp, boole kook dal ak respecter règlement intérieur bi. Démb fii, au lieu nga nekk ki nga xam ne mooy wattu li nga xam ne député bi am na ko te règlement intérieur daal di ko koy may, au lieu que nga wax lu droit wax, yëfi jaay doole nga fi wone ak defante, nga yónnee ay jigéen ngir ñu ñëw daal di may attaqué. Maa ngi leen di baal àq nag yéen jigéen ñi, parce que man duma dóor jigéen, waaye Ousmane Sonko, yow mënuñu woon xaar ci yow leneen lu dul lii, ndax sa parcours yëpp ci violence la lalu ak fitna, te nag bàyyi woo ci kenn, ba yegg sax ci sunu kilifa diine yi, naka noonu gendarme yi, ay nit ñu honnête ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, bàyyiwoo kenn. Yéen nag député Pastef yi, li ma bëgg a wax mooy ba ñu leen joxee majorité fii ci Assemblée nationale bi, askanu Sénégal li ñu doon yaakaar mooy rupture ni ngeen ko doon waxee, waaye furaas.
En vous donnant la majorité dans cette Assemblée nationale, le peuple sénégalais espérait une rupture comme vous l'aviez promis, mais mal lui en a pris.
Kàddu yi Abdou Mbow, Fama Dione moo ko taataan, Mamadou Dieng moo ko tekki ci wolof. Forum du justiciable ne nag fi mu toll Conseil constitutionnel ci boppam moo war a daal di xoolaat taxawaayam ci mile mbir, ndax nag gis ni am na ab xëccoo dëgg-dëgg ci nguur geek ñi fare ci pencum ndaw réew mi. Mu daal di nag jàpp ni liñ ko fa yóbbul mu naan mënu koo àtte, loolee nag lu mu mën a daal di jéggi la fi mu toll. Babacar Ba bu Forum du justiciable lañ ciy teewloog RFM.
Tey ci après-midi bi dañu saisir le Conseil constitutionnel du Sénégal pour tout simplement inviter, je dis bien inviter le Conseil constitutionnel à ce que mu jouer pleinement son rôle de régulation judiciaire, sociale, mais également institutionnelle. Pourquoi institutionnel? Parce que jamono ji ñëpp gis nañ que ni am na benn conflit, am na benn différend bu am entre le pouvoir exécutif et le pouvoir législatif. Moo tax ñu bëgg a demander à ce que le Conseil constitutionnel na jël toutes ses responsabilités pour que loolu mu mën ci indi saafara, parce que tey conflit bi nga xam ne am na ci ñaari pouvoir yi, buñ ci jugul dafay fragiliser suñu institution, te buñ ci jugul mën na indi benn déséquilibre entre ces deux pouvoirs. Et comme le Conseil constitutionnel tey moom moo rek moo fi am sañ-sañ jouer, dem au-delà de ses compétences pour jouer le rôle de régulation sociale, Conseil constitutionnel boobu également mooy le gardien de la Constitution. Dañ koy demander à ce que mu jël ses responsabilités, bañ di làqatu ci ginnaaw ay incompétence pour bañ di addu ci mbir yi. Donc neutralité bi nga xam ne Conseil constitutionnel moom koy joué ci jamono ji warul. Moo tax tey ñu saisir ko ne ko nag tey dafa jaadu nga jël ses responsabilités, parce que ñaari pouvoir yi jàkkaarloo, moom Conseil constitutionnel bu ci jëlul ay matuwaay mun na jëlool réew mi jéeya.
Njiitu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, mi nga xam itam mooy président Conseil supérieur magistrature, daal dinay jiite tey ji ca palais de la République cérémonie boo xam ne dañ ci doon jox ay diplôme 36 magistrat yu promotion 2024 2026 jóge ci centre formation judiciaire. Cérémonie boo xam si nag ministre bi ñu dénk wàllu yoon, maître Moussa Sarr, mi ngi fa woon, nekk vice président bu Conseil supérieur magistrature. Naka noonu itam ay kilifa yuy yëngu ci wàllu yoon. Marraine bu promotion bile di magistrat bi nga xam si moo di Dior Fall Sow. Matam, lu jëm ci ubbi teg njàng mi nu jëm ci wàllu njàng mu kawe mi, université Souleymane Niang, nga xam si nag baccalauréat bi bari na lool ay candidats yoo xam ni ña nga fay daal di fas yéene dem, ëpp 5000. Loolu nag tax ba lu jëm ci wàllu liggéey bi ñoo fare foofee daal leen koy daal di koy fàttaliwaatu nguur gi. Ali Bandel Niang.
Xibaar bu neex mu ñeel étudiant yi bokk ci région bu Matam. Ñu xayma leen ci 1090 candidat yi war a jongante examen baccalauréat bi. Daanaka ñi ci gën a bëri, bu ñu amee seen sésame, ci biir université bu Matam bi lañ leen nar a orienté. Mu di xibaar bu neex lool bi nga xam ni fësal nañ ko ci tournée bi ñu doon amal ci centre baccalauréat bi nga xamante ni door na ci diwaanu Matam. Ay waajuru ndongo yi nga xamante ni coow la woon ca Ndakaaru ba Abdoulaye Ba ñàkk.
Ñoo ngeen ñaan Yàlla xale yi ren moom ñu jàngi fii si biir Matam. Mais man dinaa dem université di veiller, di seet fu mu toll. Wax dëgg, liggéey bi sore na, comme que octobre lu ñu waxoon, ndax suñu doom yi des fii si Matam. Defe naa bala ngaa jàng na nga am fi nga toog. Kooku nguur gi, il est conscient de cela.
Gannaaw bi mu jiitee tournée bi ñuy amal bëccëg bu njëkk ci examen bu ne, gouverneur u diwaanu Matam rafetlu jéego bi nga xam ne kilifay nguur gi am nañ ko ngir kon fexe ba baral yëf yi ba université bi daal di yemb ba ndongo yi ci Matam mën a des.
Ñuy waaj a daloo université Souleymane Niang bu Matam, xam ne liggéey bi avancé na bu baax a baax a baax a baax. Élève bi bu amee bac da doon def ay kilomètres yu bëri di dem Dakar, Saint-Louis wala sax Ziguinchor, dem di jàngi ji foofu noonu. Ministre infrastructure bi mu fi ñëwee yàggul lool, te am nañu ci yaakaar ne fi ak rentrée bi di ñëw, Matam étude élève bu Matam yi dinañu mën a.
Bu ñu doxantoo ca bërëb ba nag, ouvrier yi ñu ngi yëngu ci finition yu mujj. Fii rek ñuy xaarandi équipement yi war a bawoo ci ministère de l'Enseignement supérieur yi war a kon ñëw équipé mu war a jëmmal université Souleymane Niang. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Cour suprême bu États-Unis d'Amérique daal dinay dëggal li ñu duppee droit du sol. Mu di nag bépp doomu aadama boo xam ne si juddoo nga foofee ca États-Unis d'Amérique di nga mën a am nationalité américaine. Donald Trump mi njiit la nag dafa jëloon décret ngir nag jeexal loole, dakkal ko, jaarale ko ci li mu duppee politique immigration. Nekk nag loo xam ni lajjte gu rëy la ci moom, bu ñu sukkandikoo ci Oumou Diallo, activiste sénégalaise la ca États-Unis d'Amérique ga mu nekk fa la Makumba bee jokkoo ak moom.
Cour suprême bu Amérique tey jël na benn décision boo xam ne décision bu historique la lu jëm ci wàllu le droit du sol. Rejeté na décret boobu nga xam ne président Amérique moo ko dugaloon. Mu bokkoon tamit ci ay promesse de campagne am, mu ne woon dana fexe ba képp koo xam ne amoo fi kayit, boo fi amee doom, doom jooju tey du nekk nation, du am nationalité américaine, comme ni ko 14e amendement bu constitution américaine bi prévoir. Décision bi nag nekk na décision bu am solo lool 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 pour millions de familles immigrées yi nga xam ne ñoo ngi dund fii ci diwaanu Amérique, ndax ay weer a ngi nii ñu bëri amoon nañu jaaxle lool ci xale yooyu nga xam ne ñoo fi mujjee juddu wala ñi fi war a juddu, ndax danañu am kayit ak duñu am kayit. Tribunal bi nag, bu fekkoon ne dafa ànd ak gouvernement bi ci li mu bëggoon, naroon na créer tamit génération wu ay gone yoo xam ne xëy na duñu am benn dëkk bu leen jël, ndax am na ñoo xam ne tey jóge nañu seen dëkk, mënatuñ fa dellu, def nañ demande d'asile fii te amaguñu kayit. Waaye bu ñu amee doom bu juddoo fii, munoo dellu sa dëkk déclaré xale bi, xale bi munoo ko déclaré Amérique tamit. Kon loolu naroon na nekk situation bu doy waar lool lool lool. Lii nag benn victoire la, wax dëgg Yàlla, ndam la lu jëm si wàllu immigration. Mu nekk décision boo xam ne fii ba ay ati ati at kenn du ko fàtte. Vraiment nekk ne décision boo xam ne dana marqué ay génération.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Omar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Sëñ Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale ko Coupe du monde beeg 16e de finale yi.
Sénégal war a jaamarloo ak Belgique. Diable Rouge ak gaynde yi nag dinañu daal di kon football fale ca Seattle Stadium. Sénégal ak Belgique nag daal di qualifié wu ci anam bi nga xamante ni daal dina takk suuf, ndaxte ci dernière journée bi la ñu daal di kon qualifié wu. Ñu nekkoon nag ñaari équipe yi nga xamante ni dañ leen doon xaar bu baax baax. Dañuy kon jéem a defaraat seeni toogaay ci bile match. Ñu ngi en ligne en direct ak Soda Thiam. Soda Thiam, maa ngi lay nuyu.
Omar Mbow, maa ngi lay fay, di nuyu Serigne Saliou Seck, di nuyu mbokku auditeur rajo Futurs Médias yëpp. Waa, comme ni nga ko waxee rek, mu mel ni nag li ñuy njëkk a wax rek moom moo di décalage horaire bi fii ak Seattle ak foofee ca Dakar, 7 heures de temps la, maanaam yéen a ñu rawee 7 heures de temps. Fi mu nekk nii nag, comme li ñu gis ci journée bi tey jii, ñaari programme moom moo am. Bu njëkk bi moom mooy séance d'entraînement bi nga xamante ni gaynde yi war nañ ko amal bu 15h30 jotee fii, di yemboog foofu 22h30. Beneen bi moom mooy conférence de presse d'avant match bi Pape Thiaw war a def ci bu 17h15 jotee fii, di yemboog foofu minuit et quart. Jàppale nag ni gaynde yu Sénégal yi daal dinañuy agsi ci jàmm ak salaam fi nga xamante ni moom moo di Seattle. Démb gis ngeen ci réseaux sociaux yi, daanaka ba ñu ñëwee am na mbooloo mu takku boo xamante ni daal dinañuy ñëw tertu leen, wane seen cofeel. Gaynde yi tamit ci seen xar kanam nga gis ni yanj na, ànd nañoo ko détermination ngir dem defi jiwaat li nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ñoom, comme nañ ko defee woon seen digganteeg Irak. Bi la yoon ñu def ko seen digganteeg Belgique ni ki àllarba lay doon bu 13h30 jotee fii, di yemboog foofu 20h ca heure Ndakaaru. Omar Mbow.
Soda Thiam, jërëjëf, toppal ñu xibaar yi bu baax a baax. Fàttali ne itam wax nga ko, Pape Thiaw dina amal conférence de presse avant match ci bu minuit et quart jotee heure Sénégal. Serigne Saliou Seck.
Omar Mbow, dañuy des ba tey ci jongante boobule ak nag ay sénégalais yu nekkee fële ca Belgique, wax nañ ci.
Ñii dañu fa dem ngir liggéey, ñenn ñi nag dañ fa juddoo fa, am ñaari nationalité, maanaam nekk ay belge d'origine sénégalaise. Daal dinañu kon wax ci li nga xamante ni moom mooy match bi ñu pronostiqué ne nag Sénégal la ñuy jox ndam. Ñu teewlu leen ci micro mu kalsum lii.
Je m'appelle Daouda Anne, maa ngi dëkk Belgique. Bon, match suba bi, ñu ngi ñaan Yàlla Sénégal gagné. Man, je vois que Sénégal, comme que dañuy encaissé ñun. Donc Sénégal va battre 3 buts à 2, incha Allah. Belgique du équipe bu taxaw actuellement. Belgique tur bi rek moo fi des, mais joueurs yi bëri ay mag lañ léegi. Man en tout cas, je vois Sénégal gagner.
Waaw, ñu ngi fi ak Belgique di toojante ak période du match bi nii, préparatif bi, bon, comme d'habitude quoi, mais quand même ça va, ça va. Ouais, espérons que dinañ gagner match bi incha Allah, 2 buts à 1.
Allez Sénégal ou allez Belgique?
Allez Sénégal. Allez Sénégal.
Vous êtes des Belges ou vous êtes des Sénégalais, vous?
Sénégalais. Sénégalais.
Ñu ngi préparé match bi contre la Belgique, xam ni voilà, du match bu yomb quoi. Ouais, le score pour moi c'est 2-1. Ouais. 2 pour le Sénégal.
Yàlla doon dégg Sëñ Saliou Seck. Ñu wax ba léegi ci 16e de finale yi. France jamono ji moo ngi laale ak Suède, kenn dugal sa morom, zéro but partout. Ci 1h du matin bu jotee, kenn ci réew yi nga xamante ni moom moo dalal yi bile Coupe du monde du Mexique dina laale ak Équateur. Ñu wax itam ci élimination bi nga xamante ni Côte d'Ivoire def nañ ko, mu génn ci compétition bi ci lu jëm ci Coupe du monde 2026 bi. Norvège moo ko daal di dóor 2 bal ci 1 ginnaaw atum 1938 ak atum 1998 Norvégien yi daal di kon dem ca demi-finale. Cyborg bi di Erling Haaland nag moo daal di huitième de finale. Kon cyborg bi di Erling Haaland moo daal di kon dugal deuxième but bu Haaland bu Norvège bi. Hollande dugal juróomeelu buyam ci bile compétition, mu nekk ci ginnaaw Lionel Messi mi nga xamante ni nag moom jamono ji juróom benn but la daal di dugal. Norvège ak Brésil, Serigne Saliou Seck, ñooy daal di kon jano ci huitième de finale yi, Brésil bu Vinicius ak Norvège bu Erling Haaland.
Jongante bu am solo lay doon, di masaw waa Côte d'Ivoire yi teel a génn ci ndaje mi. Jaajëf Umar Mbow.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ni dafa fësal nataalu njiitu njëwriñ yi ngir xamle ni gouvernement bi tàmbale na amal ab waxtaan ci lu jëm ci wàllum campagne agricole bi. Premier ministre bi di Al Aminou Lo moom moo daal di jiite réunion interministérielle bi nga xam ni dañ ko amal ci wàllum campagne agricole 2026 2027. Ci waxtaan yooyu daan nañu génnee lu toll ak 34 poñ yi nga xam ni war nañ ko mën a def. Le Soleil xamal ñu ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye xamle na taxawaay bi nga xam ni war na ko am ci justice bu indépendante. Mu ngi xamle li ni mel ci remise de diplôme magistrat yi nga xam ni ñoom ñoo bokkoon ci promotion 2024 2026 bu ñuy génn te nekk ci centre de formation judiciaire. Nga xam ni sax li ñu doon waxtaane mooy indépendance justice di fondement ci ab réewu droit. Bi mu doon jox lijaasa magistrat yu bees yooyu, njiitu réew mi fàttali ni indépendance justice doon na mbir mi nga xam ni du privilège bi nga xam ni moom la ñu jox magistrat, waaye mbir la bi nga xam ni loolu la war a mën a def ngir garantir képp ki nga xam ni dafay dem ci yoon gis ci boppam. Bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Diomaye Faye, nee na justice mooy benn mbir mi nga xam ni kenn ku nekk war na ci mën a gis boppam, ajowul nga doon borom daraja wala boo ku néew doole, waaye ku nekk war na ci mën a gis boppam ndax loi yi dañ fi nekkal ñépp. Sénégal 7 moom mbirum politique la daal di waxtaane. Waa Parti démocratique sénégalais joxoñ baaramu tuuma Ousmane Sonko ni moom dafa bëgg instrumentaliser li nga xam ni moom mooy Assemblée nationale. Ñooñu Abdoulaye Wade di ñaawlu taxawaay njiitu Pastef bi. Jàpp nañ ni toogaayam ci boppu Assemblée nationale ab forcé la, ndax anam gi nga xam ne noonu la fa delloo amul lenn li nga xam ne dafa jaar yoon. APS moom ci lu jëm ci wàllu match bi nga xam ne war na dox diggante Belgique ak Sénégal suba ci la daal di waxtaanee. Mu daal di jox kàddu gi di Malick Daf, moom mi nga xam ne moom mooy sélectionneur ngaynde yu ndaw yi. Jàpp na ni match boobu ku juum daanu, te sunu ngaynde yi war nañ def seen kéemtalaayu kàttan ba nga xam ni erreur yi fi doon am bañ a amati. RFI moom ci Ghana la daal di dem, xam le ni dëkk baa ngi fees dëll ak ndox, rawatina capital bi. Ci bilan bu njëkk bi faat na lu toll ak 12 doomu aadama, te jàpp nañ ni sax dina ko ëpp, ndax jamono jii nii lu ëpp 30,000 doomu aadama daal nañ leen génnee ci ndox mi. Te ndoxu taw yooyu noonu, taw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci weeru juin bi, mooy taw yi nga xam ni moom moo ëpp fuuf ci taw yi nga xam ne daan na fa am ci weeru juin. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen fi indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.